Diir bu gàtt mu jàll Ciise, 4 fan ya ca Baay Jàmm Siise, 5 fan ya la ñëw kër sëñ Siréloo Sànnoosi. Fa la nekk di leen naafal ba fa la koritee. Sànnoosi lu bari xew fa. Fa la jàmbaar ji nga tudd léegi, sëñ Ibrahima Diop Almashari, jébbaloo. Fa la ko Sëriñ Tuubaa jommale woon ci bor bi mu amoon, muy boru 500, te mu sadd ay woy, nëbb woy ya, njabootu boppam xamuñu ko, jox ko Yàlla sunu Borom. Fa àlla ya adyunun aqsamtuha baynal kiraami laala an yaqduha, bind ca bayit yu rafet, muy bor yi ko daloon, mu ni séddale naa ko ñeenti saaba yi: Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak Seydina Muhammad mii seen sang, sunu sang ñu ñëpp. Jël lettre boobu suul ko, jël li ñuy wax njarwañ, geenu fas, li ciy sew mel ni kawaru jigéen ñi li ñuy léttoo, moom la ko lëmase, daal di suul lettre booba ca Kajoor. Booba Seexul Xadiim ci géej gi, jugeegul ci tukki bi. 1902 googu mu ñëw, bi mu tollee Sànnoosi, ci la Yàlla dogal sëñ Mor Afsa Diop mii wéejuru sëñ Ibrahima Diop Almashari yebal njaboot gi nu ziyaare bi Seexul Xadiim, ndax booba Sànnoosi ñépp a ko doon ziyaar si di ko ndokkeel. Fa la sëñ Ibrahima Diop Almashari ñëwee. Ba mu ñëwee ba nuyoo Seexul Xadiim bay génn, sëriñ bi woolu ko. Ba mu jël si, sëriñ bi wax ko ni sa bor ba yëg naa ko, ni ko laata ngay toog jox ma mbuus moomu def koppar. Amoon na 600. Sëñ bi berloo ko téeméer yi, 500 ya, mu xamal ko ni Abu Bakar nee na téeméeram a ngi ca bor, Omar nee na téeméeram a ngi ca bor, Osman nee na téeméer a ngi ca bor, Aliyu nee na téeméeram a ngi nii ca bor ba. Door ni ko maa wuutu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama téeméer a ngi ca bor. Keroog la daanu jël wax ni amatul cofeel ci Bagdad, amatul cofeel ci Faas. Fu mu fekk Sëriñ Tuubaa ci Jolof, jaay na fa ay nokkee. Maa lii li Bagdad sawkun laa wala faas yi, lakin bi ruya Jolof xat bi'tu anfaas yi. Zaakal xadiimu xadiimun laa yumaasiluhu man xalla aw jàll min jinnin wa min naas. Zaakal xadiimu lazi xad faada zairuhu wa baa man lam yazur bil buusi wal baas. Dem bay tëj mu ni wa saara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Bagdad aw fi Misra aw Faas. Ponkal moomu nga xam ne bind na lu nekk ci sëñ Tuuba, foofee la jébbaloo woon, jox boppam Sëriñ Tuuba. Mu jógee Sànnoosi, jàll na ci bërëb yu bari. Bokk na ci bërëb yi mu jàll Ñaxal, bokk na ci bërëb yi mu jàll Kër Mandumbe Xari, bokk na ci bërëb yi mu jàll dem na fu ñuy wax Mbàkke Kajoor, ziyaare baayam sëñ Ibrahima Mbàkke mi nga xam ni moom Maam Mor Anta Sali bokk lépp. Bokk na ci bërëb yi mu jàll, dem na Daaru Salaam. Waaye Daaru Salaam mu ngi fa ñëw ci 21 janvier 1903. Maam Cheikh Anta borom dërëm a ngërëm, rakkam ju dëggal ja ganale ko ngan koo xam ni 8 fan, bis bu jot 8 fukki nag ak juróom, 10 gëléem ak juróom, 10 xar ak juróom, 10 bëy ak juróom, ba 8 fan yi mat, mu nar a tër nit rendi ko ngir santale Sëriñ Tuubaa ci ñibbisi gi. Nii bu ko nit ñépp yëgee, ñanaaw yi sax war na yëg ni Sëriñ Tuubaa ñëw. Damay teral tan yi. Ku ñuy wax As Kamara moo ni woon day tëdd, ñu rey ko jox ko tan yi. As Kamara moomu nag taalibi sëñ Cheikh Absa la woon bu mu joxoon Maam Mor Jaara borom sax. Yàlla dogal sëñ bi goreel ko. Ba mu fa jógee la door a jàll ci Daarul Mannaan. Daarul Mannaan nag moo indiwaat coow li ko yóbbu Gànnaar, ndax xam ngeen ni bi sëriñ bi ñëwee Daarul Mannaan, diir bu gàtt dafa am lakk bu ko dal. Bi lakk gi amee, mu dem Daaru Alimul Xabir Ndaam, toog fa ab diir, yebal taalibe yi ñu defaraat kër gi. Bërëb boobu nga xam ne borom daaroo fa newoon, dañu defaraatee kër gi, mag ñi defar ko ba noppi, sëriñ bi sant maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñu jëndi ay meubles yu ñu installé ci kër gi. Ñu demoon Ndar di ko jëndi. Bi ñu jëndee lal yooyu ak toogu yooyu, def ko ci ay saak, sëf ko ci kaw gëléem yi, ñëw ba tollu dëkk ba ñuy wax Googo ci wetu Ndar. Ci la ñu dajee benn pël bu ñuy wax Demba Ngari. Moom moo ñëw, fekk na agent secret la, mu laal ko ci loxoom, daal di signalé ko mbaaxaan ni Cheikhul Khadim daa mel ni génne gi ñu ko génne woon yóbbu ko ci géej gi da koo metti ba tey mu ngi waajal jihaad lu jëm si ci seen kaw. Loolu yàq na xelu tubaab bi. Bi nga xamee ni mbaaxaan bind na rapport, mbaaxaan tam tuuma yooyu bi mu amee, mu tuumaal Serigne Touba ci nasaraan bi ni leen day préparé jihaad.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ngeen dégg ca yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilah wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zu qillan wa yuxaasibu fa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu.